Léegi gannaaw nu léegi nag Nuuxun, xam ngeen ne Yàlla yónni na ko ci nitam 950 at. Ñu di ko weddi, di ko ŋàññ, di ko dóor ay jamono. Daanañ ko dóor ba mu xëm, mu muñ rek. Nit Yàlla day muñ. Mais nag Yàlla dal di wax yu ci moom ne ko kat dama bëgg nga xam ne yow Nuuxun, 80 nit ñi nga xam ne ñoo la jot a gëm ba noppi, kenn dootu ci dolleeku na. Xoolal rek mbir yi nim doyewaar. Xoolal yonentu Yàlla Nuuxun, 950 at la oote ci Yàlla, amut ay taalibe lu dul 80 taalibe képp la am. Xoolal yonentu Yàlla Muhammad, 63 at dong la dund, àdduna bi yëpp di ay taalibe. Wa daaiyan ila Allahi bi iznihi, ndigal laa tax, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag noonu ba ko Yàlla wax yoo loolu, am na sax ñu wax lu gën a tuuti loolu, samanin boobu ab riwaay, am na sax ñu ne juróom-ñett képp ko gëm, juróom-ñett képp ñoo ko gëm, mook soxnaam ak ñetti doomam yeeg seeni soxna, Saam, Xam, Yaafis, am na ñu wax loolu. Ala kulli xaal, booba nag ba Nuuhun xoolee ne waaw, 950 at may woote, kenn gëw ma, 80 doom ñi ñëpp nekk di nga moom ay kàccoor, kon nag Yàlla alag leen. Laa tazar, nu mu ko waxee ci suratu Nuuhun, rabbi laa tazar alal ardi min al kaafiriina dayyaara. Dayyaar mooy kenn, dayyaar mooy waahid, maanaam ahadan. Yow Yàlla, dégg nga, kaw suuf si daal bu fi desal kenn, bu fi kenn des na ñëpp rek jeex. Waaw, comme gëmuñu la, gëmuñu ma, loolu lañ lay feye ma ko. Yow Yàlla, ñoom ñëpp faagaagal leen. Dégg nga wala déggoo? Aywa, ba xamante ne ni ñaan na ñaanam googe nag, la Yàlla yebal ndoxum asamaan, dégg nga, ci lu wuuteeg aada, taw boo xam ne bokkul ak taw bi ñu xam, dégg nga, ndax taw bi suuf si la njëkk a digal na ball, suuf see njëkk a ball avant asamaan di ball, dégg nga. Suuf si ball na 40 fan, dégg nga, lu jëkk ndoxum asamaan si di wàcc. Ndax bu suuf si, ndoxum suuf si bu ballutoon ba suuf si fees ak ndox, kon ndox miy jóge ci asamaan suuf si du ko mën a dékku. Loolu moo tax suuf si njëkk a ball. 40 fan suuf si di ball, dégg nga. Kon xam nga ne Yàlla armée bi moo gën a, aka jara ragal, armée bi moo gën a garaaw bombe atomique bi de. Te xam nga moom corona bi benn kii la rek, benn kii la rek, benn bën bënu puso la rek bu mu génne ci arme bi, benn bu ndaw la. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Mais ba tey rek ñu ngi nelaw. Mu daal di def loolu. Léegi nag ndox mi ball, yenu ndox mi wàcc ci asamaan. Gis nga ndox moomu doon ndox mi daan taw ci jamono yonentu Yàlla Nuuhun, du toqi ndox yii ngeen di gis nga xam ne dalay déranger bii. Déedéet, moom toq yi xatratun kal jabal, toq bu ne day mel ni doj. Toq ndox bu jóge ci asamaan si wàcc bu ne day mel ni aw doj. Ndox mi yëkkatiku ba muur doj yi ci kaw suuf yëpp. Doj wi gën a kowe ci kaw suuf sax ndox mi muur na ko. Dégg nga? Ba boo mesuré woon lu war a tolloo 15 xasabu ci kaw doj woowa sax ndox mi tiime na ko noonu. Yàlla yebal yéef, labal yéefar yépp, mag ndaw, ba gone yi doon nàmp sax, Yàlla bàyyiwu ci kenn. Yéefar bu newoon ci kaw suuf rek, yaa ngi dégg, yóbbaale na, ndax xam na ne buñ dundaatoon it nekk ay yéefar. Léegi nag Nuuxun ak ña ko gëm ñu ne ca gaal ga. Yàlla moo ko digal mu def gaal, Mu yett gaal. Te gaal gi kat garab gi mu ko yette, Yàlla ku yéeme la kat. Garab googu kere bi yonentu Yàlla Nuuhun juddoo, kere bés booba la garab gi sax. Ñoo maase. Ndekete garab gi mu ngi sax pour ne moom moo war a doon gaal gi nga xam ne ci la Nuuhun war a dugg moo ki gaayam. Yooyu yëpp warees na cee xalaat seyru bu baax a baax. Garab googu nag bu fekk rëy na, xoolal comme Nuuhun am na 900 at ak nangam, kon garab ga ñaata at la am? Kon garab googu war naa rëy de. Garab googa nag la dagg rek, dal di koy ferej, dal di ci yett gaal. Te kat gaayam yi ak a ñoo saay-saay. Bi Nuuhun yettee gaal gi, biñ ko rombee mu yett gaal gi, dañu naan ah, waa ji de dof na nag léegi. Mais bi mu yettee gaal gi ba pare, képp ku xale bu kabina ñu dem tuur ko ci gaal gi. Mag mu soxla kii bu guddee mu dem def ko ci gaal gi, ñu koy saboté. Waaye Yàlla day xakim la de, ba mu bëggee loola rek le, xam nga nu mu def? Ràmm moo leen dal, ràmm ñuy wokkatu ba da ngay gis kuy jël bant di ko xesene yaram. Léegi nga gis koo xam ne xesen bi bu ko jàppee paaka lay jël di def nii ci yaram bi ba muy nàcc, te du yëg ne mu ngi dagg ndax wokkatu bu metti. Te wokkatu bi amul garab. Benn jigéen dem, doom ji yàq boppam ca gaal ga, mu di ko defar, faf doom ji rëcc daanu ci gaal gi. Mu for doom ja, ba mu foree doom ja nag, doom ji dafa ràmmaale woon, moom mu ràmm loxo yi. Léegi bi mu jëlee doom ji, li takk ci sobe si sépp, ba mu ko raxasee rek mu wér ci saasi. Léegi loolu mooy kii bi, garab gaa googu. Moom it mu li jot a laal ci yaramam wi ci sobe si, ba mu ko raxasee rek mu wér. Mu ne lii du ko wax kenn. Mu jàllaat dem ja gaal ga, tibbal boppam, raay, dem raxas, lu mu raay rek mu wér. Mu daal di dem sangu ji affaire bi. Ba mu defee loolu, dem set wecc, ñëw moom gaa yi di wokkatu, moom wokkatu. Waaye yow foo jaar? Mu nettali leen ko. Gaa yi ne ko da ngay wax, mu ne billaahi. Ñu daal mu kenn dem essayer, ndax boobu sonn nañ. Mu dem jël cabinet yi raay ci yaram wi, fu mu raay rek wokkatootu, mu mel ni baptrin, dégg nga ko. Mu raxas loola it dal di wér. Noonu lañ def nag, njëkkan ñoo ko fa defoon, ñoo ko fa dindi. Noonu la ñu njëkkantee gaal gi di tibb ne lañ fa defoon, di ko sangoo. Ba mujj gi dañ koo layandi, dañ koo raxas bi affaire yi jeexee, ñu koy layandi. Ku layandi jël ndox mi boo ko sottee ko wér. Noonu lañ ko toppee di layandi gaal gi, di ko layandi ba gaal ga set wecc. Yàlla tabaraka wa taala moom rek moo man. Dégg nga ko. Ala kulli xaal, gaal googu guddaay bi rek matoon na 300 xasab. Kon bu dee ñaari xasabu mètre la, mën nga wax ne 150 mètres la gaal gi guddoon, ndax garab gu yàggi noonu te Yàlla di ko bàyyi, loolu yenu na maana. Yaatuwaayu gaal gi nekkoon na lu war a tolloo 40 mètres, maanaam 80 xasab. Après nag Nuuxun ak ñi ko gëm dugg ci biir gaal gi 6 weer ak ay fan. Ci diir boobu nag gaal gi yóbbu na leen ba Arafa, yóbbu na leen Muzdalifa, yóbbu leen Minan, yóbbu leen ci palaas jamra yi, yóbbu leen ci Kaaba gi, ñëw ba ci bërëbu Kaaba gi, wër na ko, tawaaf na ko juróom-ñaari yoon, dem Safa, dem Marwa. Palaas yi ujaaj yi di aj yépp, gaal gi mu ngi leen koy, dégg nga maam, wëral. Ba nga xam ne nag Yàlla won na Nuuxun ak ñu ko gëm kàttanam nag, labal na gaa yi tukkal àdduna bi, ca la digal nag suuf si ne ko léegi wannal sa ndox mi yow suuf, asamaan sewetal. Wa qila ya ardu abla'i maaki wa ya samaaw aqli'i wa ghida al maau wa qudiya al amru. Lu ci topp, wastawat alal juudi. Wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Gis nga, wa qila bu'dan subbahum lil qawmi zalimin, gaa yu bon. Noonu la ko Yàlla nettalee ci Alquran ci suratu Hud. Léegi nag, bi loolu amee, ci la gaal gi ñëw costé ci benn doj ca Irak bu ñu wax Juudi yi. Yonentu Yàlla Nuuxun ak ña nga xam ne gëmoon nañu Ñu wàcc ci suuf mucc. Loolu mu ngi amee woon ci bésu tamxarit. Kosteg gaal gi ci bésu tamxarit la woon. Dégg nga wala déggoo? Ci bari na nag yu ci xew, bari na yu ci xew yoo xam ne boo ko toppee sax daanaka duñ mën a waxtaan, duñ leen mën a wax ñaan yeeg yooyu. Man ñaan yi rek laa leen bëggoon a waxal, mais gis nga taataar naa. Nooxoon bi mu duggee ci gaal gi lépp lu dugalaale woon, lépp lu Yàlla bind rek dugal na ci ñaar. Waaw, est-ce que gaal gi dafa amoon ñetti étage. Bi ci kaw a kaw fi la Nuuxoon nekkoon ak doomu aadama yi, bi ci digg bi ci la daaba yeeg, ci la njanaaw yi nekkoon ak lépp luy kii, bi ci kii bi daaba yi nekk ci yeeg, bi ci kii nag ak rab yeeg gaa yooyu nga xam ne tooñkat lañ daal, suñ dëkkandoo yu doy waar yooyu, ay ñoom mellentaan ak ay ñoom jiit ak ay ñoo ñëpp ci nga ñu nga woon ca biir. Waaye la ca xew nag dinaa leen ci mosal benn bu reelu rek. Noonoo muus ak jinax ca la xewe, ca la xewe. Ndax kii di maanaam gaal gi dañoo dem ba yàgg, comme 6 weer la, xaj ak muus it ci lañu noonu woon, ci lañu bañante. Nooxoon dafa tere woon ne bu kenn ànd ak soxna ci gaal gi, ndax kon xamuñu kañ lay koste, bu ñu ëmbee di jur, bu gaal gi diisee mën naa ñu ma am problème. Xaj moom di sàcc di ànd ak soxnaam, fu mu ko defee muus gis ko dem wax ko Nuuxun, Nuuxun xas ko. Waaye bu ñëwee rek fekk waa ji pare. Benn bés nag mu dem ci Nuuxun, Nuuxun ne ko gis nga yow bés bu set nga fen ma te duma gis li ngay wax. Moom it mu ñaan Yàlla, moom muus, Yàlla bu demee ci Nuuxun comme xaj mi déggut ndigal, yal na ko Yàlla nattu ba Nuuxun jàpp ko. Loolu moo waral xaj bu góor ak bu jigéen fu ñu ànd rek keppante, ñëpp yëg ko. Léegi nag mu Nuuxun bi mu demee, xaj muus bi mu demee wax ko yoon si Yàlla Nuuxun, mu delsi. Naka la delsi, mu fekk xaj ci façon boobu. Dégg nga, moom itam mu ne ko ni nga ma weere Yàlla na la Yàlla weere noonu. Loolu it moo waral muus mu góor ak mu jigéen fu ñu daje it, dégg nga ko, day mel ni tulleeg maal. Léegi nag avant loolu muus, maanaa bi ñu neefaree nag gaal gi ba neefare yi bëri, ñu wax ko Nuuxu ne ah, mu ngi commencé xeeñ te mu ngi commencé diis. Ci la Yàlla dogal ci kàttanam mbaam xuux ci sooli rek ñaari janax génn ci bakkan bu góor ak bu jigéen. Mbaam xuux xool ko ak janax lan moo leen wutale. Janax ji di lekk sobe si, ñuy lekk sobe yi, di lekk sobe yi, di lekk sobe yi. Xam nga janax it sérieux, mu commencé di ngereñ gaal gi, nara bënn gaal gi. Ñu wax ko yonent Yàlla Nuuhu. Gaynde tisooli rek ñaari muus génne ci ñaari paxi bakkan. Dégg nga ko? Moo tax gis nga muus ni mu niroog gaynde. Muus ya bañ génnee nag, dañoo génn rek jubal ci janax yi, janax yi daw. Loolu moo waral ñoom ñaari duñu mën a juboo ba faw. Loolu yëpp daal ci ay lataif la yu amoon ci biir gaal ga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag am na luñ ciy wax loo xam ne du dëgg. Dañu wax ne Saam doomi Nuux, Xaam doomi Nuuhun, moom moo jur nit ñu ñuul ñi. Moom itam dafa àndoon ak soxnaam. Nuuhun ñaan ko Yàlla, doomam ji ñuul, fa la nit ñu ñuul jóge. Ba looloo waral mu ne ko it maa ngi ñaan sa doom bu mu mel, bu mu niroog sama yeneen doom yi, te sama yeneen doom yi ñi seen der yi weex, yal nañu yilif ñi seen der yi ñuul. Loolu moo waral fu nit ku xees di jàpp nit ku ñuul di ko def jaam. Loolu tubaab yi ak juif yi ak arab yi, naar yi, ñoom ñëpp loolu lañ gëm. Moo waral bépp nit ku ñuul Ku dajeek nit ku weex, boo mënee njëkk, boo gaaw su yeboo rek.